Comprendre, xoolal, may ma tuuti ma càng fi ma nekk mooy loolu. Fii xoolal, da ngay déglu, may ma tuuti, maanaam xoolal fi ma nekkoon moo tax mënu ma laa expliquer, il faut nga déglu si ay comprendre. Daa nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la, duñ ko wax ci biir nit. Waaw. Il faut nga laaj sama liggéey nekkul liggéey para yaa ngi comprendre. Bu gisee may def ay pàcc nii bañ gaa yi. Waaw, ndax yow ba ceena nga Yow booy moo yow eh.
Ba ceena laa la wax. Man da nga naan ma ay boy sa loxo bu baax.
Yow booy demal, naa la fekk fi ngay toog yoxal.
Lépp ak médecin la bàyyi yow feebar bi gaa ñi ñuy repos dañuy repos.
Waaw gars yi, yéen a ngi waxtaan ak yéen. Bon, bilaahi dama kontaan ci geste bi ngeen def waaye. Bon, loolu gars yi jékki-jékki rek raar bi bàyyi ma ni da ngeen ma déggal dara. Ngeen doon ay defe naa wax ah.
Waaw, bul bux.
Waaw, man kay moo ma jaaxal gars, faa ma dugg xoolal
Waaye seen booy boobu noonu la, xaw ma seen sàcc boobu ne seen koñ bi.
Fan boole ci.
Waaye booy la sapp bu kaño yooyu.
Xoolal logal, xoolal tur wi noonu, xoolal waxoon naa ko.
Waaye ban logaan, xoolal.
Booy bi amaloon ceeb noonu, booy boobu noonu dama dóoroon góor booy.
L'essentiel daal, xoolal kool bi moom, xoolal du àllu bëri.
Sama gars, xoolal nañ baa mu seet.
Fu nekk laa koy fekk.
Waaw, kon nañ dem bàyyi bisu dund moom. Moytu leen booy bi gars, moytu leen booy bi.
Ndànk rek.
Ca tët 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 bàyyi man. Waaw, man li may def nii ba sama jàmm la gaan di blague bàyyi ba blague ku tudd sa tur gaan benn secteur bi gaan man ba yàqu ñu ma. Ah, man yaa bëgg a jàppee sama life gaan ba kañ bàyyi jël alalu jàmbur tooñ xeex ba kañ ba kañ gaan yaay daw na ba sonn bàyyi. Ah, alalu àdduna gaan. Ah bàyyi, xaar ma jóg, xaar ma jóg yóbbu koolu jàmbur bi gaan, xam nga xoolaat leneen ko gaan xaar ma jóg.
Ngeen def attention ci ay mbiram. Lu leer laa leen wax.
Life bandi war nga ko bàyyi, di nga la jàpp kaso ko bari kañ lañ lay bàyyi. War nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. Life bandi kañ nga koy bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak bàyyi ba tax nga bàyyi. Life bandi kañ nga koy bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi. Longo pen giñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Yow ñun fu ñu dëkk waay, police dafa bari lim fay wàcc mel ni fa la dëkk waay. Sunu dëkk bakkan lum fay wàcc dafa bari fa ma dëkk waay. Sunu dëkk deret dafay tuuru suba ngoon mel ni lu fa dëkk waay. Sunu dëkk mel ni seen alin fa la dëkk waay. Sunu dëkk borom dul xaar tabaxal nañ ñu police bu bees fa ñu dëkk. HLM Grand Yoff lañ ñu wutal police bu bees fa ñu dëkk. Sunu dëkk dañuy geer suba ngoon, reyante suba ngoon. Laay fu bandi fu nu dëkk war nañ ko bàyyi, war a xool ci ndey ak bàyyi waay. Laay fu bandi tax ñu tabaxal police bu bees waaye ci fu ñu dëkk. Laay fu bandi dañoo koy bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fu bandi dañoo koy bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi. Longu pen giñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Ay Musa Sonko ngala waay, Sonko sa yaay gàddu ñaari boolo añ bi samet camp pénal waay. Boubacar Sonko fi sonal ngeen seen yaay, doon ko baalul waay, du leen jig waay. Xanaa léegi man su ma tee maay bandi di ngeen bàyyi. Criminel yu nekk Grand Yoff di ngeen bàyyi.
Agresseur yi nekk Grand Yoff, di ngeen bandi man la.